Kon gëj nañ maa woo de, xaw ma lu xew nag.
D'accord, dinañ la woo. Alors Pendo, dañuy daal di des ba tey ci waxtaan bi fi ñuy duggaat rek, bokk na ci yow Sénégal ñëpp dañ lay bàyyi xel. Dañuy gis ni souvent ku ci mel ni tey Viviane, lu mu génnee dañuy gis souvent sa challenge yi TikTok yi nga koy def. Rôle tamit bëri tendance ci réew mi entre Viviane, Titi, coow li bëri. Pendo, da nga far ci côté Viviane wala?
Non, man damay wax toujours rek li may wax ne man faruma ci benn artiste. Man artiste laa boo xam ne damay indépendant, kenn moomu ma. Parce que kër gi ma dëkk maa koy fay. Seen dàll jotuma, amul benn artiste moo fi tollool tànk. Seen yére jotuma, mun may ñu ma greffage, may ñu ma dara. Mais man damay wax toujours ne Titi laa gën a jege Viviane. Parce que Titi au moins que fréquenté naa seen kër, di ànd ak ma jigéen, di nuyu yaayam bu baax, mère Faye. Fa laa doon fréquenté seen kër. Boobu man wayaguma. Suñu bëggaan dem soirée Papa Ndiaye Coppet, su Titi ñëwee rek, ma ne rek ma jigéen nañu, eh booy Titi ñëw na, kaa leen dem, kaa leen dem ñaan ko, naan ma fils nañ dem rek nga yuuxu ko, boo woyee rek mu jox ñu paas ñu dem Papa Ndiaye Coppet. Bu ñu demee fekk ko mu ndeysaan mu nekk yaru, bokkatu ni si wetu yaayam, ni si kaw lalu yaayam, ñu way ko mu may ñu xaalis ñu dem Papa Ndiaye Coppet. Comprendre nga? Donc man awma problème boobu. Titi laa gën a jege Viviane, boo ko déggee mooy Titi fréquenté naa seen kër, xam naa yaayam mère Faye, xam naa ay frère sœuram yëpp, xam naa leen. Donc dama doon ànd ak jarbaatam. Mais Viviane boo gisee lu tax su defee dara ñu yoon ñu boole ma ci, dafay liggéey ak sama xarit muy Laay Jaañ. Te man artiste laa boo xam ni soo génnee sa yëf nga wala nga xewle événement, boo ma nee Penda si sa staff laa waxuma sax yow en tant que artiste bi, parce que mën naa laa bañ a gis ndax Coumba Gawlo defal naa ko vidéo te Coumba Gawlo woowu ma. Du dëgg. Staffam ñoo ma woo ne ma lii ak lii la ñu war a def, pub vidéo la ñu bëggoon, ma def ko. Bi mu feebaree aussi defal naa sama bopp vidéo. Viviane su génnee dara wala muy def événement, dama koy yëg parce que Laay Jaañ daf may woo wax ma ne ma lii ak lii la ñuy def, lii ak lii la ñuy def, lii ak lii la ñuy def, comme ni nit yi ni ñu leen defaree vidéo, ma defar vidéo aisément laa koy defee. Donc ñoom ñëpp sumay sœur lañu.
Mais waa Titi doo leen dégg.
Waaw, du ma leen dégg, mais man garaawul, man Titi dama ko doon baali. Mais comme peut-être par exemple soo déggatul seen dara, doo si mun a dem, te man bugguma dem ci kanam ci wetu boîte wala fi ngay tëggee di wax, mais moom suma sœur la. Titi nekkul sax ay nit yoo xam ne nit ku ma xamul la, mais kooku dama dugg seen biir kër. Añ naa seen kër, reer naa seen kër, te fanaan naa seen kër. Donc sama xarit la, ñoom ñëpp samay xarit la.
Mais nooy gisee kon tendance bi am ci musique bi? Parce que showbiz sénégalais nañ ko wax tamit, jaxasoo na jamono ji, bëri na coow, bëri na ay wax, rivalité bi et cetera. Nan la Pendo gisee loolu ak taxawaayam lan la ci loolu?
Waaw, showbiz bi nag xam nga miir bu gàtt la léegi. Mag ñi dañuy tëb, xale yi jéggi. Showbiz bi miir bi dafa gàtt léegi. Mais nag man li may wax peut-être concurrence bi mooy tax yëf yi dox. Mais pas mu nekk par mu metti.
Mu salte waay.
Waaw, mu salte, waaw. Bu fekkee dañuy def concurrence, mënut a ñàkk nag. Parce que nag ku kenn ku ne ak koo tollool. Léegi kii day xool ci kii, kii di xool ci kii, donc nit ñi sax ñoo leen di dóorante rek, mais ñoom tey bu ñu doon tukki ñooy bokk business class. Bu dee dëgg rek a neex. Que mu nekk Titi ak Viviane, ñoom ñaar ñëpp ay nit yu baax lañu. Donc nit ñi ñooy xëcc rek, mais ñoom seen biir ñoom ñooñu jotewuñu dara, parce que bu ñu dajee dañuy nuyoonte nag. Wally, Pape Diouf bu ñu dajee dañuy nuyoonte, Wally, Sidi bu ñu dajee dañuy nuyoonte. Donc nit ñi ñooy xëcc benn affaire boo xam ne man de li ñuy xëcc dëgg-dëgg man dunduma loolu. Parce que man damay wax artistes yëpp samay artistes lañu, man ñëpp laay déglu, man amul artiste bu ma dul déglu ci
Gis nañ ci Faty bi tam nga def ci vidéo bu doy waar.
Te pourtant Faty dëkkul Sénégal.
Dëgg la.
Dëkkul Sénégal. Dañu waxante dëgg, ni may dégloo Faty noonu laa dégloo ñëpp. Pape Diouf woyam bu albumam bi, avant albumam bii nii, bokk naa si ñi si doon def vidéo. Damaa def vidéo, def vidéo, def vidéo ba mujj gi dem am na si sax yenn ñeneen ñoo xam ne dañ ma wax Penda, pourquoi nga def promotion artistes yi? Ma ne ko non, man nii laa mel. Man melomaan laa. Man damay wax ne benn partie moo nekk artiste yi, man beneen partie bi des melomaan la. Parce que man loolu laay dund, ñoom ñëpp laay déglu. Xam nga ne Faty bu nekkee ba Mali, ba ma gis ay nit yu dëkk Mali yu ciy def vidéo, que ni même bu ma déggul li ñuy wax, li Faty way ci way wi def maa neex. Te Sénégalais yi bu ñu xamoon li Faty way, di leen déglu, dinañ dem décortiquer ji way boobu. Parce que Faty dafa way ne moom géwél la, soora la, duggul ci tendance bii nii, géwél bu am maanaa la, ndax yaayam waykat la, moom waykat dafa doon way te bokkul ci benn tendance, comme histoireul, xeexul, xuloowul. Loo leen mën a wax ci man, je m'en fous, je m'en moque. Donc kooku li mu wax ci way wi dama ko déglu, ñu tojal ma ko, ma xam ne kii parole yi mu wax bu ko waxoon ci olof, kon Sénégalais yi dañu xam ni aar bi dara jaru ko ci. Te man dama contre nga ànd ak nit ci aar ngeen di lekkante, Di defante yu ñaaw ba tey mu wàññeeku mbaa way juróom wàññeeku nga dem fa di ko jaale ji. Man dama contre, gis nga nag.
Waaw.
Dëgg dañ gis nga xaw ma nan li tubaab di wax le chat appelle, xaw ma nan le chat.
Pendo dafa waaw. Wax nga lu am solo. On appelle le chat par son nom.
On appelle le chat par son nom.
Waaw, parce que da nga koy wax chat chat la.
Pour man le chat appelle le chat la tudd.
Non, non, on appelle le chat par son nom.
Man dégguma français te yoon toppeewu ma dara.
Maanaam li xew da nga koy wax ni lii moo xew, nga jaar ci digg bi.
Voilà, li ma nanguwul mooy hypocrisie boobu ñuy dund.
Mhm.
Naka ngay nekkee ak nit ngeen nekk ci àdduna, ngeen di guerre, di lekkante, di xeex, di xuloo, def ko loo xam ne tey bu fi yaay kooku jugee wala papaam jóge fi wala rakkam jóge fi mbaa magam jóge fi, nga dem di ko jaale ji.
Mhm. Mhm. Ouais.
Parce que yow noonam nga kay comme teg ngeen noonu, mais bul dem bu ko demal dara.
Ouais.
Parce que man dama ne man maag nit ñi yamuñu de. Man su ma leeree ni man ak yow munuñu def, nekk nañu fii di lekkante ba dugal ci ay nit ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ñuy am diw indil diw. Xoola billaahi, boo amoon naqar duma fa dem, boo amee bànneex duma fa dem, parce que dama naan jënd naa la noonu ba pare.
Mhm.
Parce que looloo tax nag ñu war a bàyyi système de guerre bi ñuy guerre. 2023 bi nii liñ ciy guerre dafa bari te guerre yi amul benn njëriñ.
Effectivement.
Te presse bi may leen doole.
Mhm.
Te presse bi lim ñu war a mayee doole mooy ñu dafa may doole yu inutile yooyu.
Waa futilité.
Diw jóge na fii, diw jóge na fii, mais ñaata mercato ñoo am?
Mhm.
Xanaa léegi nii lañ gis ne kii jóge na fii, kii jóge na fii, jóge na fi. Ci di wut na beneen nday njaay njaay wut na beneen njàpp. Waa léegi wax bi jeexul.
Mhm.
Nañ ñuy dimbali des fois di ñu wax ñun problème bi ñu am mooy problème de ministre de la culture. Ñun loolu lañ mooy suñu problème. Man loolu laa bëgg ñu di ko wax. Te bàyyi kii jóge na fii, ku fi jógee fa nga jëm yàlla na dàq fa nga jógee, loolu rek la.
Mhm.
Du loolu.
Mhm. Mhm.
Man de loolu laa gis. Man gisuma ci, man gisuma, man polémique bii nit ñi di wax, man dama ko gisul.
D'accord.
Waaw.
Am na solo. Alors waaw.
Sénégal dafa bëri fecc kat.
Trop.
Su kii demee fii rek nga rocc ci keneen teg fee rek mu jeex.
Mais foofu tam ñu ba dañuy wax amuñu fa place aussi parce que buñ fa demee
Place la fépp. Man mi am naa place si Wally, su ma la ko xamee boo nga gëm ma, am naa fa place.
maanaam yow mën nañ xaar nga dem ci Wally ji.
Mën naa, man est-ce que deewu ma sax ba pare? Man de mën naa yeew rek dem fa di fecc de, kenn mënulu ma dara. Alors lu de ma dama sonn billaay, yi ñuy polémique dafa terre à terre en fait.
Ouais.
Voilà, diw jóge na fii, diw ñaata nit ñoo jóge fii dem fii, te loolu yàgg na tubaarkàlla.
Effectivement. Mhm.
Dañu waxante dëgg, bu ñu xoolee artistes yu mag yi, ñaata nit la seen artistes jóge fii dem fee.
Waaw. Mhm. Mhm.
Télé yi ñaata nit.
Yàgg na am ci showbiz waay.
El Hadj Ndiaye bi xale yu ndaw yooyu doon yor moto yi laax déggoo li ma wax, lu rafet loolu nga xam ne bu ñuy dem làmb hélico tiim leen.
Waay.
Ñooñu bi ñuy dem waa mais dañoo tas.
Mhm.
Sen TV ñaata nit ñoo fa jóge dem TFM, TFM ñaata nit ñoo fa jóge dem feneen.
Mhm.
C'est que sénégalais day topp benn affaire boo xam ne njàpp di xale bu ndaw day jaay di xale bu ndaw, nañu waxante dëgg, yu gën a gara yu gën a foor yooyu am.
Mhm.
Waxuñu ci loolu, ñuy wax ci topp ci leene amul. Man daal jëm Sidi ko billaay wallaay, Sidi yàlla na ko yàlla, Sidi Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm fa mu ne ak ña mu nekkal.
Sénégal xamatoo ban Sénégal la. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Wally Seck ñu bàyyi ko mu nekk fa mu ne ak ña mu nekkal, yàlla defal ko jàmm. Man daal loolu laa gis. Man gisuma ay polémique.
D'accord. Am na solo ba tey polémique bi penn duñ ci jógee parce que itam gis nañ li récemment tabb nañ la fi meilleur toggukat ci affaire Bijou Ngoné bi.
Billaay.
Loolu tam Sénégal yëpp rafetlu ko, ngeen defoon ambiance bi nga xamante ni Sénégal yëpp neex na seen xol daal vraiment. Tey ngay toog dégg yuy wax Bijou Ngoné.